Dakar Dem Dikk, le plateau spécial de la FIDAK.
Salaamaaleykum, tey nag ci seen plateau spécial, sama naataango bi di Seynabou Soxna mi ngi dalal kii di Mbaye Diaw, di chef de section bu logistique bu Sénégal Dem Dikk ak itamit secrétaire général syndicat démocratique bu transport routier bu Dakar Dem Dikk. Diaw tey moom dinañu leeralal lan mooy njëriñu syndicalisme ci biir société bu mel ni Dakar Dem Dikk. Dina wax itam ci création wu SDTR, muy syndicat démocratique bu transport routier. Monsieur Diaw dina gën a ñaax itam nit ñi ci bus yi ñuy toj, ndax Dakar Dem Dikk moomeelu askan wi la te sàmm ko suñu wareef la.
Dakar Dem Dikk.
Salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi waat fii ci CICES ci seen plateau spécial Dakar Dem Dikk. Sama invité spécial tey mooy monsieur Mbaye Diaw, chef de section logistique du Sénégal Dem Dikk et secrétaire général du syndicat démocratique des transports routiers. Mbaye Diaw, dalal ak jàmm suñu plateau.
Le plateau spécial de la FIDAK.
Monsieur Mbaye, lan mooy rôle syndicat ci entreprise bu toll ni Dakar Dem Dikk?
Waaw soxna, laaj nga ma question boo xamante ni dinaa sawar lool ci tontu si. Syndicat ci biir bërëb bu mel ni Dakar Dem Dikk wala ci entreprise bu mu mën di doon ci Sénégal, syndicat buñ ko fa créé rek, objectif am mooy défendre les intérêts matériels et moraux des travailleurs, maanaam nekkin ak àq ak yelleefu liggéeykat yi nga xamante ni ñoom ñoo fay liggéeyee. Nga nekk seen kanam, nekk seen ginnaaw, nekk seen avocat, nekk tamit ki nga xamante ni moom moo leen di indil li nga xamante ni mooy jëmale seen nekkin ci kër gi ci kanam. Loolu moo tax syndicat baax ci entreprise, baax ci société, parce que su fa nekkee rek, rôle am mooy défendre liggéeykat bi, maanaam avocat am lay doon ci biir ak ci biti. Moom moo koy négocier, moom moo koy revendiquer. Loolu mooy rôle syndicat ci biir entreprise.
Monsieur Diaw, ñun gis nañ fi ñeenti syndicat ci biir kër gi. Lan moo tax SDTR ñëw nekk juróomeel bi? Lan moo ko waral?
Waaw soxna, li nga wax dëgg la. Ñun fekk nañ ñeenti syndicat juddu. Ma leen di nuyu de passage, day am tamit respect bu mag ci ñoom ñu fi nekk ñëpp di suñuy mag. Mais dañoo jàpp ni doxalin yi dañoo xaw a wute tuuti, parce que tey jii nii du ma ne réussir uñ seen mission, mais bu ñu waroon réussir nu mu waree, kon cinquième syndicat du judd. Jàpp naa ni maanaam li nga xamante ni moo tax a jóg syndicat muy défendre les intérêts matériels et moraux des travailleurs, noonu lañ koy tekkee ci tubaab, maanaam xeexal ak yelleefu liggéeykat ba liggéeykat bi mën a gis boppam ci njëriñam, ci ëllëgam, ci kër gi. Ñun dañoo jàpp ni loolu dafa des bu baax a baax a baax. Moo tax tamit ñu jàpp ni changement dafa war a am, maanaam forme de syndicalisme bi daan am bu njëkk ba ak syndicalisme bu am léegi dafa wute. Léegi syndicat participation la, syndicat contribution la, syndicat idée la, syndicat perspective la, syndicat développement la. Loolu moo tax ñun ñu créé syndicat boo xamante ni ay jeunes ñoo ko créé, te Yàlla dimbal nañu bañ départ ak léegi ba ni may wax ak yow nii, tey ji le 12, on est à 217 adhérents yoo xamante ni ñëw nañ dugg ci syndicat bi. Kon donc jàpp nañ ni l'espoir ak l'avenir du travail à Dakar Dem Dikk, maanaam ëllëgu Dakar Dem Dikk ci ay liggéeykatam, am nañ bu baax a baax yaakaar ci syndicat yu bees yu war a ñëw, ci ban façon doxalin la ñuy doxalee ak ban façon nekkin la ñuy nekkee. Parce que tamit syndicalisme bi c'est révolu. Syndicat léegi données yi ñoo changé, parce que on est au 21e siècle, xarala yu bees yi dafa am, bon, contexte bi changé bu baax a baax a baax. Loolu moo tax ñun gis-gis bu ñu am ci wàllum syndicat xaw a ute tuuti ak suñu mag yi nga xamante ni ñoo ñu jiitu woon ci wàllum syndicat.
Des fois dañuy gis ñuy toj bus yi, ku mer rek ñëw toj, yàq et tout. Lan moo ci taxawaayu syndicaliste bi moom? Lan la, yan jéego ngeen war a teg wala ngeen def pour loolu wàññeeku?
Loolu moom duñ def lu di ko ñaawlu rek, di ko ñaawlu, te xam ne loolu manque de patriotisme la, manque de civisme la, parce que Sénégal war nañ dépasser loolu. Tey loolu amatul fenn ci àdduna bi, amatul benn dëkk ci Afrique. Ñun kese ñoo dese ay toj kaar, ñun kese ñoo dese ay bu ñu meree taal pneu, toj kaar, koj waa Dakar Dem Dikk di leen toj. Te li ñuy toj suñu alal la, ñun ñoo koy toj, tey suba ñoo ciy dugg. Te tamit ñu ciy lancer un appel ak ci population bi, di leen xamal ni loolu ñuy toj, ay père de famille, ay boromi njaboot, ay boromi kër, ñoom ñoo ciy daan seen doole di ci suturloowu. Te tamit Olof Njaay nee na ku la ëmbal sa sànqal, ëmbal la sa sutura.
Ñun Dakar Dem Dikk mooy suñu sànqal, mooy suñu sutura. Ñu leen ciy wax ni nañu bàyyi loolu parce que dafa ñaaw. Tey boo gisee étudiants yoo xamante ni ñoo war a nekk avenir u demain toj ay kaar, nga gis ku mer, ku sa ginaar dee nga toj kaar, ku sa équipe nawetaan perte nga toj kaar, ku sa mbër daanu nga toj kaar. Loolu du ñu dem fenn, day tax Sénégal du mës a avancer. Tey jii nii modernisation du transport la ñu wax, Yàlla dimbali ñu Dakar Dem Dikk tey di desservir de Cap Manuel jusqu'à Yène, de Cap Manuel jusqu'à Bambilor. Fu waay nekk ci Dakar, fu waay nekk ci Sénégal, tey jii nii am nga ay bus yoo xamante ni ñu ngi jugee ci Dakar di dem ci régions yi, di dem ci département yi, di dem fu ne. Te loolu tamit wax dëgg fa Yàlla avancée significative la. Tey jii nii en 10 ans ci ginnaaw ou 20 ans ci ginnaaw, ku la ne woon Sénégal Dem Dikk dina am, ku la ne woon Dakar Dem Dikk dina dem ba Yène, dina dem ba Bayax, dina dem ba feneen ak feneen, mais doo ko gëm. Kon donc population bi nañ xam ne li ñuy toj, li ñuy mer di ko toj, suñu giifee seen alal la. Kon donc war nañ ko mën a jàpp bu baax a baax a baax, parce que Dakar Dem Dikk patrimoine national la. Patrimoine national mooy sa moomeel la, sama moomeel la, moomeelu ñëpp la. Kon donc lu ñëpp bokk nag dañ ko war a téye, war ko fonk, war ko sàmm. Ñu bàyyi tamit yenn esprit yi, ñu bàyyi tamit mer toj, parce que boo meree yàq, boo wéetee, boo giifee di nga rëccu. Te loolu vraiment tamit ñu ngi ciy ñaan état bi mu jël ci ay responsabilités yu mat sëkk, ba képp koo xamante ne def nga loolu ñu daan la daan bu gën a metti, gën a sax, parce que loolu amul fenn ci àdduna bi, Sénégal kese la des, te war nañ mën a dépasser loolu. Vraiment ñun lu ñu am mooy suñu outil de travail, te syndicat tamit du rôle am mooy défendre les intérêts matériels avant moraux di ñëw, maanaam matériel bi, matériel liggéeykaay bi, kooku mooy rôle syndicat d'abord balaa personne bi. Matériel bi la ñu war a njëkk a défendre, parce que matériel bi mooy sa gagne-pain, ci ngay dem di ci liggéey, di mën a am luy jëmale sa kër kanam, di mën a am loo xamante ni nga ko fayee ko. Mais bu matériel amulee, nit ki mënul xëy rek di ñëw te matériel amul. Kon donc ñun suñu rôle ñun syndicat yi mooy fexe ba ñu taxaw dénoncer li gars yi di def, parce que li ñuy yàqal suñu alal la. Ñun dinañ ko taxaw di ko défendre, di ci wax, bu jaree ñu wàcc ci mbedd bi wax ak askan wi, parce que ay sénégalais lañ comme ñoom, ñu xam ni carrément li ñuy yàq ñun suñu teraanga ci la nekk te war ñu ko yàqal. Yaa ngi dégg, war nañ mën a bàyyi loolu, jéem a xool lu ñuy avancer, parce que tey jii nii ñun ñëpp loolu moo ñu fi téye, matériel bi moo ñu téye ñun fi ñuy liggéeyee. Bu fa matériel nekkulee dara du fa nekk. Waaye syndicat tamit rôle am mooy d'abord mu fexe nu mu aaree ak nu mu ñoŋalee nekk na ak bërëbu liggéeykaayam. Loolu moo tax ñun wax dëgg fa Yàlla suñu démarche dañoo misé wu trop ci matériel lu Dakar Dem Dikk, parce que li am fii léeg-léeg sax da ngay tiit, toj kaar fekk receveur fu mu nekk nga agressé ko, nangu xaalisam. Loolu vraiment dañ koy ñaawlu ba fu ñaawlu yem.
Waaw Mbaye Diaw, li nga wax am na solo trop, parce que Dakar Dem Dikk suñu moomeel la, donc dañ ko war a sàmm bu baax waaw.
Dakar Dem Dikk.
Mbokku xarit yi, ma leen di fàttali ba tey que ñu ngi ak monsieur Mbaye Diaw, secrétaire général SDTR Dakar Dem Dikk. Monsieur Diaw, nan nga gisee taxawaay Dakar Dem Dikk ci 27e FIDAK bi?
Xanaa di rafetlu taxawaayu Dakar Dem Dikk ci 27e édition wu FIDAK, foire internationale de Dakar. Bon, vraiment ba ma ñëwee fii sama xol dafa sedd, parce que tey dama jëloon journée spéciale pour ñëw seet si seen nekkin. Waaye li ma fi gis wax dëgg fa Yàlla dal na sama xel te sagal na képp kuy liggéeyee Dakar Dem Dikk. Gis naa ci biti ba ci biir ni nit ñi di ñëwee di rang di ñëw, ñu wàññil leen tamit, defal leen promotion ci carte abonnement yi, wàññil leen, rawatina sama mbokk élèves yi ak étudiants yi ak aussi ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Vraiment tey dama kontaan. En plus li ma gën a neex ci ba ma ñëwee fii, gis naa tamit vraiment service commercial ak communication bi liggéey bu mucc ay bi nga xamante ni def nañ ko. Tey boo ñëwee produit Dakar Dem Dikk yëpp dañ la koy wax, informé la ci, xamal la ni carrément tey jii nii Dakar Dem Dikk yemul rek ci Ndakaaru, mu ngi def Sénégal Dem Dikk, AIBD mu ngi fay def leneen ak leneen mu ngi fay def. Vraiment man tey ba ma ñëwee gis naa professionnalisme bi fi am. Lii mooy modernisation transport, lii lañ soxla pour que Dakar Dem Dikk mën a avancer ci kanam. Wax dëgg fa Yàlla maa ngi leen di remercier de passage. Gis naa tamit suñu jigéen yu rafet yi nga xamante ni, suñu hôtesse yi nga xamante ni ñoom ñooy wër ci foire bi di jëlee ay nit di leen indi, di leen abonneel, di leen informer, di def communication bu mucc ayib. Wax dëgg fa Yàlla tey ba ma ñëwee xam naa ne foire yi ma daan ñëw ak foire bi ma ñëw nii vraiment ute na trop. Te wax dëgg fa Yàlla stand bi moom bokk na ci stand yi nga xamante ni sénégalais yi moom lañ gën a gën a gën a gën a visiter. Kooku moom man maa ci teg sama bët, kenn waxuma ko. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax ci seen liggéey rafet na, seen nekkin rafet na trop. Wax dëgg fa Yàlla lii dañuy sagal ñun, parce que man dama ñëw sol Lacoste Dakar Dem Dikk rek, fu ma tourné gars yi di ma woo di ma kii, ma xam ni carrément kat affaire bi am na.
Na benn réussite quoi. Vraiment ñu ngi leen di gën a encourager ci liggéey bi nga xamante ni def nañ ko ci foire bi nga xamante ni moo am, te bu ko ñëpp doon def tamit, vraiment dina mën a avancer bu baax a baax.
Monsieur Diaw, lan ngay tàggatoo ñu lay seetaan à travers les réseaux sociaux?
Lu ma leen di tàggatoo, xanaa di delluwaat di nuyuwaat waa Dakar Dem Dikk yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen tamit gën a ñaax ñun ñëpp ñu gën a góorgóorlu, jàpp suñu kër, fonk suñu kër, jàpp ci liggéey bi. Tamit di nuyuwaale tamit sama naataangoo syndical si fa nekk, di leen wax ni tamit ñun ñëpp nañ gën a ñoŋal suñu kër, parce que Dakar Dem Dikk la ñu am. Di tamit remercier le président de la République ci confiance bi mu am ba joxaat ñu ay car yu bees pour que population bi gën a mën a desservir. Di saluer waale tamit le DG ci initiative yi mu jël ak projet yi nga xamante ni réalisé na ko biir Dakar Dem Dikk. Wax dëgg fa Yàlla, am na ci loo xamante ni lu bëree bëree bëri def na ko Dakar Dem Dikk. Bu njëkk ba ay rêve lañ ko jàppoon, tey rêve yooyu dem nañ ba nekk réalité. Lu ci mel ni Sénégal Dem Dikk, lu ci mel ni Afrique Dem Dikk bi nga xamante ni projet la boo xam ne da ko jël ci xolam, lu ci mel ni tamit AIBD bi nga xamante ni à presque 70 kilomètres de Dakar la, tey ñoom ay bus yoo xamante ni chaque 30 minutes dañuy desservir. Tey man jàpp naa ne courage am moo tax ñu mën a fexe ba àgg foofu. Mais tamit ba tey projet yi des na tamit, nuñ ko gën a mën a jàppalee ba projet yu nga xamante ni sumb na ko biir Dakar Dem Dikk, fexe ba mu nekk une réussite totale pour que Dakar Dem Dikk mën ci gis boppam, liggéeykat yi mën ci gis seen bopp. Loolu lañ koy ñaanal, parce que tamit bu amee succès, bu amee ndam, Dakar Dem Dikk yëpp moo am ndam. Maître Moussa Diop bu amee ndam, Dakar Dem Dikk yëpp moo am ndam. Loolu tamit lañ koy ñaanal. Maa ngi gërëm tamit sama staff bi nga xamante ne ànd naa ak ñoom depuis ce matin ba léegi, ñu wër tuuru foire bi yëpp. Wax dëgg fa Yàlla, ay jàmbaar lañ, ay xale lañ yoo xamante ni tamit seen loxo set na, ay mag lañ yoo xamante ni tamit vraiment ñu ngi ñuy jàppale, ñu ngi ñuy jàppale ci xel ak ci xalaat, parce que tamit ndajam xale kese wóorul, mais tamit bu ci ay mag raxee tamit day gën a ñoŋal nekkin bi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Vraiment sama gars yi, kontaan naa ci yéen. Gis naa engagement bi ngeen am, gis naa détermination bi ngeen am. Lii mooy wane ni syndicat bi mooy syndicat wu avenir, lii mooy wane ni syndicat bi moo war a yori Dakar Dem Dikk ëllëg. Vraiment maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax. Merci beaucoup.
Le plateau spécial de la FIDAK.
Waaw mbokk yi, li lañ leen andiloon tey seen plateau spécial ak monsieur Mbaye Diaw. Dégg ngeen ko bu baax lu mu wax, j'espère que xaw na leer et tout. Di leen dig daje beneen yoon, incha Allah. Merci beaucoup.